Ndey jullit ñi di yaay Aïcha radiyallahu anha dafa wax ne: maa raaytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam istakmala siyaamu shahru qat ila shahru ramadan, wa ma raaytuhu fi shahrin aksara siyaaman minhu fi shaaban. Rawahu albuxaari wa Muslim. Yaay Aïcha radiyallahu anha dafa wax ne musuma gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël weer, weer wu complet, weer wu mat, woor ko ba mu jeex, ba mu des ramadan. Waaw, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musta woor jël weer commencement ba fin mu woor ko lu dul weeru koor. Waaye li muy woor ci weeru Shaaban musu koo woor ci benn weer. Loolu li muy teg la mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonkoon na Shaaban, daan ko màggalee koor. Ah, kon nga gis ne loolu jagle la bu Yàlla def ci weeru Shaabaan, waaye tamit defal ko xeetu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ñeewante gi Yàlla ñeewante ay jaamam ngir bëggal leen yiw, ngir bëggal leen njéggal. Fa tabaarakallaahu, moo tax Yàlla jagleel ñu bi weeru promotion yu mel ni weeru Shaabaan bi. Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yashaau wa huwa alqawiyu al aziz. Te aaya boobu, lenn ci boroom xam-xam yi wax nañu ne li ci Yàlla nam mooy yërëm, yërmande gi nga xam ne Yàlla mi ngi koy yërëm ñi nga xam ne toujours dañuy tuub di jéggulu seen ay bàkkaar. Ñoom la Yàlla jagleel weer yu maana aaya boobu di allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yashaau wa huwa alqawiyu al aziz. Te bokk na ci ñeewante gi Yàlla ñeewante ay jaamam, indil leen weer wu mel ni weeru Shaabaan ngir fa tabarakallahu ñu man ci ànd ak moom. Te jaam bi nga xam ne def na bàkkaar, yëg ne def na bàkkaar, mu tuub dellu ca Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul lu gën a neex loolu borom bi. Ah, wax na ci xadisul xudsi moom borom bi subhaanahu wa taala ne bu ngeen nekkul woon ay jaam yoo xam da ngeen may tooñ di ma jéggalu, dama leen fiy jëlee indi fii ñoo xam dañ may tooñ di ma jéggalu. Parce que Yàlla dafa bëgg jaam bi toujours di ko wan ne ko jaam laa, damaa manqué, motuma, damay juum, bu ma juumee nag damay ñëw ci Yàlla na Yàlla juum naa, baal ma. Moo tax jaam bi nga xam ne dafa tuub, dafa def njuumte, ah, rëcc ko ci xolam, mu naqari ko, mu wëlbatiku sukk ci kanam borom bi, toroxlu tuub ci kanamam. Loolu yonent bi saa sallam ne amul lu gën a neex loolu Yàlla. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam nee na ma min sawtin ahaba ila Allahi taala min sawti abdin muznibin taaba ila Allahi fa yaqulu labbayka ya abdi sal ma turid. Wa qiila lam yuhlikhum bi maasihim wa yarzuq man yasihi. Allahu akbar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul son bu dàqal Yàlla wala boog baat bu dàqal Yàlla lu dul baatu ki nga xam ne def na bàkkaar di tuub jëm ca Yàlla. Nee na son bu gën a neex Yàlla, son boobu amul ci kaw suuf. Maanaam voix bu gën a neex Yàlla, voix wu tuubkat, jaam boo xam ne dafa def bàkkaar, yëg ne def na bàkkaar, li mu def bàkkaar la, Yàlla tere na ko mu def ko, mu wëlbatiku réccu, naqarlu ko, sukk ci kanam borom ne Yàlla maa ngi tuub. Nee na amul baat bu gën a neex Yàlla ci kaw suuf baat boobu. Nee na boo ko waxee ndeysaan, Yàlla daf naan la labbayka yaa abdi, waaye sama jaam bi wuyu naa la, da ngay tuub dellu si, d'accord, ubbil naa la bunt bi. Moom la sëriñ Pam Malick Si radiyallahu anhu doon wax ne Yàlla buur bu baax la. Mu ne Yàlla am na fulla ju toll ni ah, boo koy moy jaar ca ñal wa di ko moy di def lu ko neex, du tee mu ne mu bàyyi la fi nga koy moy rek, di jël wërsëgam di la jox, di la dundal teg ci, di la may wér-gu-yaram, di la protéger. Waaye nag sàcc bu dul raw jërul yàqi nelew. Waaye nee na bokk na ci mbaaxug Yàlla, saa woo wëlbati ko ne ko Yàlla daal xam naa ne fa ma jaaroon du fa dellusi naa, Yàlla na acca bunt bi du tëju. Allahu akbar. Yàlla ñu Yàlla jégal suñuy bàkkaar. Yàlla ne Duma leen mbugal mukk ci seen ay moy, te seen ay moy du tee ma di leen wërsëgal, ma di leen jox wërsëg. Waaw waaw. Ah, maam Cheikh El Hadj Malick wax na ko ca falaa budda ba muy tàllal loxo Yàlla ne ko: fa anta xalimun ya sabuuru liman jafa, fa ha ana abdun jitu baadiya zillati. Góor ga ca Tiwaawoon, borom gaay ak Tiwaawoon, borom jagsaaw, borom parisol bu jekk ba, bàyyu Sëriñ Babacar Sy tabaarakallaahu, mi nga xam ne moo woote ziar général, moo wax ci falaa budda bi muy wax ak Yàlla subhaanahu wa taala ne ko: fa anta, yow Yàlla, xalimun, ku lewet nga, yaa sabuuru liman jafa, yow mi nga xam ne jaam bu mën a tooñ ba mën a tooñ bay becc ngal bay tooñ nga mel ni kii tooñ te naan maa tey, yow Yàlla da nga koy muñal. Parce que bu fekkoon ne ku tooñ rek Yàlla mbugal la ci saase, dana am, dana bëri ñu dul màgg de, dana bëri ñu dul gudd fan de. Waaw, dégg naa ci Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum mu ne bàkkaar bu doon xeeñ, waaw, bàkkaar bu doon xeeñ wala muy taqe, am na ñoo xam ne duñ mën a toog fenn. Yal nañu Yàlla jégal suñuy bàkkaar. Waaye loo mën a def bàkkaar, Yàlla di la wërsëgal, di la dundal, di la protéger, dont ne da nga koo tooñ ba toññar bi ko. Ndeysaan, mu daal di wàcc nag moom Cheikh El Hadji Malick ne ko: fa ana abdun, man de ab jaam la, jitu baadiya zillati, boo xam ne maa ngi ñëw di feeñal sama njaam, sama toroxte. Kon Yàlla ne duma leen buggal ci seen ay moy, waaye du tee tamit lu ngeen ma moy mooy ma di leen wërsëgal. Allahu latifun bi ibadi yarzuqu man yashaau wa huwa alqawiyu al aziz. Li boroom xam-xam yi wax ne mooy tuub gi jaam yi tuub di dellu ci Yàlla, jégglu yi ñuy jégglu Yàlla, Yàlla di leen ko nangul. Loolu yëpp nag ñu ngi ko amee ci barke sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, mi nga xam ne bis guddi àjjuma gu nekk wala guddi altina gu nekk ñu gaaral ko jëfi jaam ñi yu ma la ca baaxul. Bu jëfi Babacar ñag ñëwee, nga xam ne lépp a tax mu ne: ah Yàlla, kii da sàggan na, waaye jéggal ko, jéggal ko, sab jaam la, ci sama xeet la bokk, jéggal ko. Waaw, bu fekkee jëfi ku mel ni Mamour Dem wala Fat Bintu ñëw na wala vie mu gis jëfee rafet lu mu ne: ah Yàlla, ñiy jëf ji rafet na lool, waaye Yàlla nangul leen, waaye nangul leen. Guddi àjjuma gu nekk ak guddi altine gu nekk, seen maam Cheikh Alxaaji Maalik ko wax: tubaanu amaluna yowma alxamiisi lahu wa yowma al isnaini fi istigfaari an jurimi. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dundam yërmande la ci lu ci ñun, génn àddunaam yërmande la ci ñun, ndax bi muy dund tabaarakallaahu ñi ngi am li ñuy am ci barkeem. Bi mu génnee àdduna tamit Yàlla ak ñuy jégal ci barkeem. Innal mamata wa maxel badru marhamatun amatana allahu fi hadi ridal karimi.